Chers internautes yu Kenn Bëggul TV, dal leen jàmm, dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé ko Rewmi Quotidien bi dellusiwaat ci màggalu Tuuba ren ji nga xamante ne di yéen bi dellusiwaat na ci kàddu xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi wax ci wàllu violence nga xamante ne nii seet nañ ko ci biir réew bi, réseaux sociaux yeeg jafe-jafe yi nga xamante ne nii moom koy indil suñu éducation ndaw ñi ba ci élection locale yi di ñëw lépp. Yéenekaay bi dellusiwaat na ci tey xamle ne xalif général des mourides wax na juróom-ñaari dëggam. Yéenekaay bi dellusiwaat ci mbooloo mu takk nga xamante ne nii ñëw na ci diwaanu Touba ci accident yu bëri gis nañ ko ci màggal gi. Ci lim gi rek booy xayma lu tolloog 142 accident am nañu ko, 505 victimes ñoo ci mujjee am ay gaañu gaañu, juróom-ñett yi dañoo mujjee ñàkk seen bakkan. Direct News ma ubbi xët bi yaatu di ñu xamale kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Yéenekaay bi di ñu xamal di Serigne Touba jalooreem gi lañ ko fay ci màggal gi. Boo xool ba xool la mu digle woon te moo di jàngum xasaayit ak gën a xam suñu diine, moom la njaboot gi topp ba ci màggal gi feeñal nañ ko. Sénégalais yi bëri daal di wuy si màggal gi. Yéenekaay bi di ñu xamal ni màggal gi daal booy xool ci diine ji benn la fi ci àdduna bi. Yéenekaay bi ci wet gi di ñu xamal ni Orange daal ñoom ñoo mujjee saboté màggal gi, ndaxte booy xool ba xool seen réseau bi baaxul dara ci màggal gi. Seeni client ñu ci bëri ay jafe-jafe dëgg la ñu amoon pour ñu mën a def seeni transaction, moo xam jëndub crédit la wala dugal xaalis. Di ci oo waa ARTP ngir waa Orange man ci wax lu leer. La Tribune yéenekaay bu mu dafa ubbi xët bu yaatu dellusiwaat ci kàddu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi nga xamante ne nii wax na ca kaw jàmm gi mu bëgg ci biir réew mi. Xalif général des mourides di xam ne ci biir yéenekaay bi ne njabootu murid gi nag ñoom ñëpp dañu war di booloo bokk benn sàppe te yëkkateendoo di dóorandoo. Moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dellusiwaat ci élection locale yi ñu jëm ak particularité bi nga xamante ne nii waa Touba am nañu ko, transparence gi muy sàkku ci liste yi. Serigne Mountakha di xam ne ci biir yéenekaay bi ne jàmm dong la ñuy sàkku ci réew mi ci élection yi ñu jëm. Ëttu politique gi ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ñu daal di bañ a bañante ak jëf ju ñaaw ji nga xamante ni dañ koy seetlu ci ëttu politique gi lépp dañ li yëpp. Yéenekaay bi dellusiwaat na ci. Critique yéenekaay di ko dëgg ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké kay artu na ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a indi fitna ci réew mi, dugg ci actualité politique gi, jafe-jafe nga xamante ni moom la askan bi nekkee, sàkku ci état bu Sénégal gii mu daal ci jug te na mu gën a gaawee. Acteur politique yi kenn ku ci nekk mu tegaat ko place am te leen di xamal ni jàmm dong la ñuy sàkku ci réew mi. Xalif général des mourides di insister ci violence gi nga xamante ni gis nañ ko ci réew mi, ne bu sañoon fii lay jaare daal di dakk. L'Observateur moom dafa ubbi xët bu yaatu ci discours xalif général des mourides tey xamle ne discours bi de liñ ci mën a jàngatee bëri na lool, ndax xalif général des mourides wax na ci élection yi ñu jëm violence bi nga xamante ni dina koy gis lu bëri ci réew mi, ci réseaux sociaux yeeg yàqate gi nga xamante ni mu ngi koy yàq éducation ndaw ñi. Yéenekaay bi dañu xamal ne màggal gi bëri na ci ay accident yoo xamante ni seetlu nañ ko ci victime bi nag booy xool mat nañu 600 nit, juróom-ñett ñi moom dañoo mujjee ñàkk seen bakkan. Yéenekaay bi dellusiwaat ci màggal gi ak jafe-jafe yi nga xamante ni askan bi dund nañ ko ci biir Touba, rawatina ci wàllu ndox. Lépp yéenekaay bi dellusiwaat na ci. L'info yéenekaay bi mu dafa delluwaat ci kàddu ministre de l'Intérieur Antoine Diome mi xam ne ci biir yéenekaay bi ne état bu Sénégal lépp lu bu diggee woon ci biir Touba def na ko. Xanaa ke li des moo di jublu ci projet yu mag yi nga xamante ni yéene nañ ko biir Touba, yéene nañ ko ci biir Touba. Yéenekaay bi dellusiwaat ci kàddu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi xam ne ci biir yéenekaay bi ne jàmm daal lay woote ci réew bi, na ëttu politique gi di dox ci jàmm tey wax jàmm, li xaajale tey wuute ci xalaat lépp jëlaat ko jël teg ko côté. Mountakha dellusiwaat ci élection yi ñu jëm ak importance bi mu am, bëgg na élection yi ñu jéggi ko te benn violence du ci am. Vox Populi ubbi ci xët bu yaatu ci kàddu xalif général des mourides mi nga xamante ne di yëkkati na ay kàddoom ci màggal gi. Yéenekaay bi dañu xabal ne point bi gën a sensible te Serigne Mountakha développé ko mooy élection yi ñu jëm. Xalif général des mourides di xamle ci biir yéenekaay bi ne violence moom dañ cee waxul dara, bu ñu sañoon élection yi dina am ba jeex te benn violence du am ci réew mi. Serigne Mountakha insisté lool ci réseaux sociaux yi ak yàqte gi nga xamante ni moo ngi koy yàq ndaw éducation ndaw ñi, ne fi mu toll nii nag état bu Sénégal war na cee jug. Yéenekaay bi defal dossier bu yaatu soxna Ngoy Fall bi nga xamante moo toj màggalu ren gi ak ay oram. Kan mooy soxna Ngoy Fall ak borom këram gi nga xamante ni ci kenn état bu Sénégal loolu lépp yéenekaay bi dellusiwaat na ci. Le Quotidien yéenekaay bi mu dafa ñëwaat ci anniversaire ru bateau le Joola ki nga xamante ne ni suuxoon na ci géej gi. Yéenekaay bi dañu xamal ne ministre, yéenekaay bi dañu xamal ne Sidiki Kaba yëkkati na ay kàddu jagleel ko famille yi nga ñoo am ay victime ci naufrage bi. Moom Sidiki Kaba di xam ne ci biir yéenekaay bi ne détermination dong la état bu Sénégal bi am ngir mën a leeral suuxu gaalu bateau le Joola gi, te dina am sax ab loi boo xamante ne dinañ ko tëgg lépp rek ngir ñeel souvenir u bateau le Joola. L'évidence yéenekaay ubbi xët bu yaatu jagleel ko jafe-jafe nga xamante ne nii askanu Touba am nañ ko ci màggal gi. Yéenekaay bi dañu xamal ne li gën a métti ci askanu Touba bi moo di seen inondation yi nga xamante ne nii xeex nañ ko xeex te mënuñ cee jóge. Ñoom askanu Touba joxoñ baaraamu tuuma waa ONAS ne seen màggal gi li ko yàq dëgg moo di ndox mi nga xamante ni moo ngi ci mbedd mi. La Libération yéenekaay moom ubbi xët bi yaatu jagleel ko coow trafic de faux passeport diplomatique yi nga xamante ni mu ngi lëmbee ci Assemblée nationale. Yéenekaay bi def ci ay révélation yu bëri na xool lépp 30 mariage yoo xamante ni takk nañ ko ñeel député yi, lii moo jaaxal ñëpp. Yéenekaay bi dellusiwaat ci mariage yooyu naka la fa demee ni. En tout cas kii ñuy wax Condé wax na ci biir PV bi ne xam na bu baax Mamadou Sall te ba mu koy xam sax boobu enseignant la. Yéenekaay bi dellusiwaat ci révélation yu rëy yi nga xamante ne gis nañ ko ci PV bi ay wax diggante Mamadou Sall, Boubacar Biaye ak Condé mi. Waaye révélation bi gën a rëy sax ci biir dossier bi moo di ñu ngi ciy tudd Pape Diop te par force dana wuy ji yoon. Yéenekaay bi dellusiwaat ci kaaw Pape Diop te ñuy xamal lan moo tax Pape Diop mi war a jàkkaarloog enquêteurs yi. Lii lépp gi ci biir yéenekaay bi.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ñuy yellu di leen wax adresse baa ngi noonu. Bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye, ci arrêt table Tivaouane, suñu ay numéro 77 502 15 63, 76 378 17. Ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar, mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40. Ñu bamtuwaat ko: 77 030 48 40. Bu ngeen wootee ci yile numéro, di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb. Bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter: talaata, àllarba, alxames, gaawu, dibeer bi nekk bésu sàkk pexe. Bu delloo ci rendez-vous privé yi, kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés, muy altini ak àllarba, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi.